Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, rawatina waa Ziguinchor. Depuis ci bëccëg maa ngi dëgg ay wax yoo xamante ni ñu ne dañoo yónni six mercenaires pour ñu dem rey la famille Sonko, sa maman et ses fils. Cëpp ku fa nekk nañ la rey, ñu taal foofu. Man lañu agressé. Maa ngi jóge woon Cité Biadji di ñibbi. Bi ma jàppee, ñi ne ma foo jógee, ma leen dama jóge liggéey wàcc. Ñu ne non, loolu amul, man dañ maa yónni. Man leen kenn yóndiwu ma, kenn yóndiwu ma, dama liggéeyoon wàcc di ñibbi. Ñu ne loolu amul. Ci lañ ma jàpp, dóor ma jaasi sama tànk bi, téléphone bi explosé, mu lakk ma. Ñu commencé sëkkatoo di ma dóor de gauche à droite, de gauche, bu kii mbéjee, kii dóor jaasi, kii dóor yat. Dañ ma dóor comme niñ ma gisee, ñu yëpp dëri ma ba foofu, ñu agenouillé ma, tëddal ma, jël attache takk sama loxo ci gannaaw, jël jaasi ak yat di ma dóor. Ñu dóor, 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 ma dagg attache bi. Ci la ñoom ñëpp daw si sëkkatoo ma. Buñ ma sëkkatoo, ñu ngi filmé de, ñu sëkkatoo ma, jàpp ma, agenouillé ma ci poto bi, croiser mes bras derrière, ci takk ma ba ma dëgër. Ñii di mbéj, ñii di football, ñii di dóor jaasi, ñii di dóor yat. Ñu ne di nga wax kilo yondi wala ñi rey la. Man leen kenn yondiwu ma. Foo jógee? Man leen liggéey. Lu ñu ma torturé, même les mercenaires ne font pas ça. Jàpp ko jéggi teli hôpital régional bi à droite lañ ma jël di ma dëri, yóbbu ma ba seen kër.
Ça fait ñaata mètre wala?
Dina def à peu près ay 20 mètres wala mu ëpp ko, 20, 30 mètres. Di ma dóor, on m'a battu à mort, on m'a ligoté. Dóor façon bu ne boo yaakaar. Dañoo dóor ku dañoo dóor ku dóor, dañu dóor ba ñu nooy, kii jël jox moromam, bu kii waxee laajte may wax, kii mbéj, xotti sama yére, jël grain de coquillage yi jaxase ko ndox di ko sar sama yaram, ubbi sama gémmiñ di ko ci dóor sama bopp bi, sama nopp bi. Ñu fa newoon ñëpp ñu ne kii dee na.
Mais lan la ñu bëggoon nga wax?
Dañoo bëgg ma wax ni que diw moo ma yónni,